Effectivement.
Fii ñun réew mi xam nañ ni mu baaxoo. Man ak lu baax la ngeen di xalaat ci man yëpp. Ñi ma féete kilifa, soo leen jàllee baat, kenn dootuma xàmmee. Loolooy dëgg nag. Loolooy dëgg. Moo tax nit ñi nañu bàyyee xel loolu. Information exclusive bi ma am léegi ci coow lii mooy am nañu wax ak Bouba Ndour. Nangu na retirer plainte am.
C'est bien.
Wax nañu sax ak magam Youssou Ndour.
Macha Allah.
Ci kaw Ibrahima Gueye nay leer na def ay excuses publiques. Su ko defee mu retirer plainte am. Et ñu wax ak man, jàpp nañ ni du yàgg moom Ibrahima dina def vidéo boo xamante ni dana jéggalu, ñu jàll ci leneen. Du tee comme li nga wax sànq ni l'action publique moom buñ ko see ba yëkkati faw mu yegg. Loolu nag cëggalu guy justice la, duma ci dugg. Mais nit ñi ku ci nekk ci réew mi te am kilifa, na nga bàyyee xel loolu. Ku bëggul ñu wax sa kilifa dara safaan, bul wax kilifa jàmbur safaan. Te Bouba Ndour ak ña muy liggéeyal waruñoo bàyyi benn perception bu jëm ci ni ñoom dañoo taxawee tànki xeex, bien que souvent perception tekkiwul réalité. Mais dañoo nekk ci réew moo xamante ni tëll ni damm na dafa yóbbu mbooloo mu bari ci kaw ñenn ñu néew ñooy am lucidité taxaw ni li ñuy wax tëll na damm na lan la.
Dëgg la.
Soo nekkee ci réew moomu nag, da ngay fexe jël paramètres yépp di bàyyee xel ci critique yi, di joyanti, parce que réew mi ñoo ko bokk. Du dëgg. Sama grand nag maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ñun nag baaxoo wuñu sunu grand ñuy wax ak moom nee nañ ci penc bi, mais noo ko baax rek moo ko grand Abdoulaye Der sunu grand la. Ñu nanu baal rek ñu waxee ko noonu comme ni ko Pa Assane di defee, nanu baal rek, baal ma rek ma waxee ko.
Wekk nañ la lool. Wekk nañ la.
Kilifa gi wax dëgg neex Yàlla. Waaw, bu Yàlla defoon daje am, c'est vrai que ni mënoon naa ko woo téléphone ndax bañaluma ko, mais na ma baal rek ma waxee ko nii rek. Grand, téyel émission bi rek.
Nekkal modérateur.
Waaw, parasite yëpp génnee ko ci rek.
Dëgg Yàlla.
Waaw, bu nangu kenn kuy waaw koo mënti doon nag, directeur de programme ci yem ak nangam, ñi toog foofu yaay seen responsable. Ku ci wax lu waxu dagg ko, s'il le faut génne ko plateau bi. Loolooy responsabilité.
Mais loolooy dëgg sax.
Bul nangu kenn ku biaiser le débat. Lay sa conducteur, lay sa fil, na ko ñëpp respecté. Li fa nit ñi di yëkkati na ànd ak responsabilité. Nañu des ci idées yi, génn ci personnalisation bi ñuy def débat bi. Ba pare nañu moytu ku ci nekk di wax loo xam da ngay xalaat kilifa gi. Buñ ko nangu ku mënti doon, te loolu yow yaa ci am responsabilité, du keneen. Fexeel ba loolu nga exercer ko. Soo ko defee dinañ sentir poigne boobu. Souvent am na ñu la koy def à ta place. J'ai pas compris pourquoi. Bouba Ndour amul pour ne moom mooy réguler plateau bi.
Ak di recadrer débat
di recadrer. Kooku du cëram. Kooku cëru Abdoulaye Der la, grand. Te yaa ñu ko gën a xam, nga baal ñu, mais dañ la koy fàttali rek.
Dogguma la.
Te war nga koo mën a def.
Mais waa Bouba Ndour retiré plainte am mooy li gën ci groupe Futurs Médias. Da nga am information, man it am naa information ne am na ñoo xam ne pare woon nañ pour porter plainte journal bi ñuy wax L'Observateur ci ay diffamation. Ndax imam Alioune Badara Ndao jege woon naa ko te dama doon waxtaan ak moom lu bëri. Am na ñu ci ay jege ñaaleem ci jamono jooju ñu ma seet si woon pour ñu porter plainte journal L'Observateur, maa leen ci génn ba mu set wicc. Te diggante démb ak tey nag fàtte xaju fi, journal boobu dafa diffamer ñu bëri. Bu fekkee ne yow dañ la tooñ ba nga dem aussi nga mu jaral la nga porter plainte ba ay nit di la ñaan njëkk ak teraanga, war nga nag à partir d'aujourd'hui nga xoolaat sa ligne éditoriale télé ak sa L'Observateur li muy bind. Parce que député Pastef yu bëri ñoom Amidia. Imam Moo tax bu ñu ko retiré wul woon, bu ñu leen plainte aussi fayantoo lay doon.
Mais Ibrahima. Famille yooyu am nañ droit porter L'Observateur bu fekkee dañoo jàpp ne dañ leen a waxal loo xamante ne du propos yoo xam ni jaar na yoon.
C'est ça.
Ñu porter leen plainte. Mais quoi que l'on puisse dire, tey ku la saaga woon fii, boo xëyoon da nga koy porter ci plainte bu fekkee mënoo fajal sa bopp. Tooñ moo dul gàllaaj. Nit bu la tooñee, boo bëggee fayu, da ngay fayu ci hauteur bi ni ko mami waxee. Fayu dafay tooñ, fayu dafay tolloog tooñ ba.
À hauteur du préjudice.
Tu vois, mais nag mënuloo wax ba pare, xam nga ba après yow ñu porter la plainte, nit ñi di def médiation pour ñu baal, ñuy suli leneen. Na ko baal mooy li gën pour Ibrahima Gueye nay leer, moo gën pour keneen ak keneen ak keneen.
Bu ko neexoon topp ko ci.
Également nit ñi foog ñu bàyyi saaga ak xas ay waajur.
Loolooy dëgg.
Maanaam man bu ma jotee Pa Ousmane, man Pa Ousmane laa jotel, man Nabou Cor laa jotel.
Loolu mooy dëgg. Loolu moo baaxul. Loolu c'est à déplorer.
Tax ñuy jéggi?
Yoonu waajuram, yoonu papam nekku nañu bàyyi saaga yi, mu nekk débat fair play.
Pour la- Et puis Man li ma jaaxal.
ci idée, ci xam-xam. Ñu génn si waajuru jàmbur.
Mais man li ma jaaxal, pourquoi encourager ay 72 heures? Ça veut dire quoi?
Ñi ànd ak Foog ñu dimbali ko de.
Yëfu manquant yooyu mooy la.
Dox na de.
C'est-à-dire loolu dafa amul fenn, même bu dee dox na mami. Mais 72
72 heures yi dox na de, day def effet.
Mais nag Man nag d'accord naa ak 72 heures yi.
Xeex Pa Ousmane côté boobu d'accord. Pa Ousmane D'accord
Non, may ma ñëw, may ma Ibrahima.
Tous les moyens sont
Man d'accord naa ak 72 heures yi de. Mais 72 heures
Non, non,
na saf saf.
Déedéet, 72 heures bu ànd ak saaga.
Yo ah.
Waaw, 72 heures yi
loolu laay wax man. Man
Amul saaga.
am na solo ci réew mi.
72 heures bi day rek mi ngi réglé gars yi ay waay 72 heures waay.
Man lan laay Man lan laay Man lan laay wax?
Ay waay 72 heures waay.
Bu bañ a ànd ak saaga.
Xaawi sutura. Wax ju ñaaw, man loolu laay wax.
Mais Pa Ousmane bu si saaga.
Fii
Mais Pa Ousmane fi mu nekkoon, Pa Ousmane fi mu nekkoon.
fàttali waxuma Encore que ligne
Moo gën a am solo li mu
saaga rek Pa Ousmane.
du problème.
doon wax ci li nga xamante ne xaar Ibrahima.
Neel saaga rek d'accord saaga
Ah, non.
Mooy li mu doon wax naan ki nga xamante ne mooy modérateur ci émission boobee, fexe ba de telle sorte que yenn kàddu yi, man bu ma toogoon ci plateau bi, yenn yi nit di ko wax, su ma ko nangoo, Pa Ousmane du ko nangoo. On te regarde de suite. Bañ a dugg ci yenn débat yoo xamante ne nit bu ko déggee mën na indi leneen. Des fois gis nga da ngay xeeb waxtu ndaw, fekk ne yenn ci nit loo xamante ne.
Ba pare Nabou, ba pare Nabou, xam naa sax ba siif naa la, waaye nga jàpp nga baal ma te jéggal ma.
Vas-y, vas-y,
Mais li ma bëgg a wax mooy man su fekkonte ne Buuba sama xarit la, ma ko doon conseiller après la sortie de Ousmane Sonko, je lui aurais dit: faites une remise en question. Tu sais, souvent les critiques, lu mu metti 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 metti, ça doit t'aider à t'améliorer, parce que bu nu waxantee dëgg, Groupe Futurs Médias amul intérêt du nekk en conflit ak un État, rawatina l'État du Sénégal, quel que soit ku nu porté à la tête de l'État, surtout que ki nu fal, askan wee leen tànn, votel leen, maanaam mu am ay élections yu claires et yu limpide yoo xamante ne amul dem ak a ñëw. Même bu fekkente ne ce n'est pas 100% des Sénégalais, c'est 54% des Sénégalais, mais je veux dire c'est la majorité des Sénégalais qui ont porté le choix sur ce gouvernement-là. Un gouvernement boo xamante ne mën nga apprécier lu muy liggéey comme mën nga critiquer positivement li muy liggéey, dans le sens nga aider leen ñu améliorer li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu war a def ci réew mi, parce que mënunoo wax ne lépp baax na. Mën nañu wax ne itam ne fii war ngeen koo gën a ñoŋal wala war ngeen a mën a jubbanti fii mu gën a baax. Léegi su fekkente ne un premier ministre vraiment se sent à la limite moom ak njabootam, te ku xam Ousmane Sonko xam ne njabootam kenn du ko laal, ku laal njabootu Ousmane Sonko di nga dégg Ousmane Sonko. Moom mën nga koo xëy di ko xas suba ba ngoon jot, wala di ko wax suba ba ngoon jot lu la neex, du la gaaw a tontu, wala tontu bi day xaar ba àpp bi jot.
Dëgg la.
Am na patience boobu, am na muñ googu bu nekk ci moom. Mais boo laalee njabootam, ala kulli day yëngu. Donc su fekkente ne daf leen ne fi ngeen di dem ñu di leen saaga, bàyyi leen di fa dem, mooy ne moom kon constaté na ne dëgg-dëgg, même bu fekkente ne saaga bi wala xas bi sax, ñenn ñi mën nañ jàpp ne loolu amul ci seenu gis-gis bopp, mais vraiment il y a un déséquilibre en termes de traitement d'information et que ñoom ci seen jëmmi bopp